Alhamdulilah. Waaw, mbokk mi nga xam ne it dafa laaj, mu ne Alxumayni mi nga xam ne moo taxawal àtteb sharia ca dëkk bu ñu naan Iran, lan moo doon pas-pasam? Waaw, ngir tontu loolu dañ koy wax ne Xumayni taxawalul ca Iran pas-pasub sharia wala àtteb sharia, waaye lam fa taxawal mooy pas-pasu chiite la fa taxawal. Ndax sharia mooy li tukkee ci alquran ak sunna, te moom la mu taxawal tukkeewul ci alquran ak sunna, waaye mi ngi tukkee ci pas-pas bu jeng lool, bu soree lool ak alquran ak sunna. Bokk na ca lam fa taxawal mooy lii ñu doon waxtaane tey, mooy yéefarloo saaba yi. Bind na mbind yoo xamante ne ay téere yoo xamante ne boo ca delloo la mu wax saaba yi weñ wu ca dal dee, moom mi nga xamante ne moo sos gouvernement boobee ca dëkk boobee. Kon kooku bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo tasaare pas-pas bii di pas-pasu chiite yi, tasaare ko ci àdduna, ndax taxawal gu ñu taxawal état ba sunu jonn Yàlla tey jii ay jeexitam mi ngi rogalaat, ndax état booba moo fa nekk ba léegi di jaar ca yoon wa nga xamante ne moom moo leen ko rëddaloon ba sunu jonn Yàlla tey jii. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon moom lan moo doon pas-pasam? Pas-pasam moo doon pas-pasu chiite yi. Gëm na ni alquran dafa manqué. Saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim leen di yàq weñ wu ca dal dee, te mooy pas-pas bi nga xamante ne ña ko jiitu woon moom la ñu yoroon. Ba pare moom mu indi fi boppam nag, indi na yu baree bari ak ay coppite yu baree bari ci yoon wi nga xamante ne mooy ngéeru chiite yi, waaye indi ca ay pas-pas yoo xamante ne yu garaaw la. Yenn yi mu dëppoo ca ak ña nga xamante ne ñoo ko jiitu woon, yenn yi mu tegu ci góorgóorlu boppam. Waaye lu mën a xew daal, pas-pasam moom pas-pasu chiite la, mu juuyoo lool ak alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ab jullit bu gëm Yàlla war koo wattandiku lu mu man. Wallahu alam.